Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxames ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Ñu ngi am mbégte tey ànd ak monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye, mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu artisanat ak lépp luy transformation secteur informel. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax teewaay gi.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di la fay, di nuyu tamit mboolem auditeur u RFM.
Jërëjëf. Laata ñuy sori ci waxtaan wi, bii laajab tooñ la, monsieur le ministre. Yow da nga falu rek am buzz, gars yi naan waaw, mooy ministre bi ne dañuy séddale léegi, ñun lañ daa sédd, et cetera. Ni ma ko waxee daal, buzz bi moom teel na.
Waaw, mais sant Yàlla bu baax, di gërëm, parce que Yàlla mooy dox doxale noonu. Suy defar ci yenn saa yi, day mel ni kuy bëgg a yàq. Loolu moo tax yenn saa yi ci lu door xel nangu ñu tojal mu wax. Ndax ñu bare ci biir dañ dem ba xam maay kan, laajte sama tur, laajte fa may sama jaar-jaar, ba gën a xam man maay kan. Loolu moo tax vraiment loolu du loo xamante ne lu may mettit, lu may sant Yàlla la. Di ko sant bu baax a baax.
Jàppewu ko woon gàllankoor. Ah, justement, kan mooy Pape Amadou Ndiaye?
Waaw, man nag ci fànn benn bi moom mooy ci sama liggéeyukaay. Man maa ngi nekk gynécologue, maanaam koo xamante ne day liggéey ci mbiru jigéen. Yàlla def ma doon njëkk jàngale université de Dakar, après ma installé wu Thiès. Ma installé wu Thiès, Yàlla def ci diir ma dem tam installé Touba. Nga xamante ne foofu fekk naa ba may ñëw Touba, Touba masul am sax gynécologue. Man ma góorgóorlu ba ubbi fa clinique. Clinique bi ñu njëkk ubbi Touba, ñun ñii ñoo ko ubbi fii. Donc mu liggéey fa, macha Allah, am benn tànk Thiès, donc am benn tànk Touba. Loolu moo tax ñu bare nag xam ma ci li ngay wax ne mooy social, maanaam dimbali askan wi ci li ma yor. Loolu moo tax ñu bare di ma xàmmee ci loolu. May góorgóorlu ci jàppale ci li ma man ñi ma jege. Loolu moo dox dox ba ma tàbbi ci li gën a yaatu, muy politique. Ndaxte dimbal mi, ni ma ko doon waxee, li ma dimbalee jële ci sama poche, sama yéene ëpp na ko. Comme yéene bi ëpp na ko, ma xam ne benn yoon laa gis, mooy yoon bi nga xam ne mën na koo matale. Ma xalaat ne moom mooy politique. Ma gis ku ñuy wax président de la République, boobu nekkagul président, muy Macky Sall à l'époque. Ma gis engagement am, ma moom ñu nuroo ci lu bare, ci ñeme askan wi, nangoo liggéey, wàcc ci waxtaan ak nit ñi. Ma ne kii war naa mën a ànd ak moom pour lii nga xam ne moom laa bëgg a def, muy jàppale askan bi, ñu def ko. Loolu rek ma ci dugal.
Très bien. Bi ñu la falee, am nañu ne waaw, un gynécologue ci boppu ministère artisanat, jaaxaloon nañu bari, ëlëm nañu bari.
Xam nga, nit ñi dañuy réere mbir. Xam nga, nit soo ko gisee, atte ko ci li nga gis. Fekk am na lu bare loo xam ne làqu na te xamoo ko.
Dëgg la.
Ñu bare dañ maa àttee ci sama liggéeyukaay. Mais ñi ma xam xam na ne man sama liggéeyukaay yemuma ca. Yàlla def na depuis 2013 dama ne encadré jigéen ñi. Encadré leen ci njëkk, dama leen encadré, doon leen wutal nu ñuy war def ba am koom. Moom mooy def ba jàppale leen ba ñu am tuuti alal. Ndax gis naa ne ñoo gën a sonn ci kër yi. Ba ñu doxalee tuuti, ma gis ne que jàppale leen ci am koom baax na, waaye koom gi fekk kese kese suñ ci nekkee la ñu bëgg duñ ko am. Nañ leen jàppale ci nuñ leen di former. Maa wutal leen xam-xam bu ñu mën a am mënal seen bopp. Ci loolu la ñu Yàlla def ñun ñu ubbi plateforme bu jàngal nit ñi formation. Ñun ñuy fay ay nit ñu leen di former ci fabrication de savon, tabax, defar saabu, defar eau de javel, defar huile, defar huile.
Diw
defar tam ay diw yi ñuy diwoo ci yaram.
Ah, diw yaram.
Ak yooyu, ah, huile miracle lañ koy wax. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne yooyu yëpp day tax ku jigéen ki mën a liggéey di am as tuut, te loolu muy am as tuut, mu koy mën a dugalaat ci kër gi. Mais loolu tam yemu ca, parce que tam nit toujours dafay xool. Ma gis ne que ni ñu doon transfert, jox nañ leen Xam-xam, jàppale na leen ci tuuti koom, waaye desoon na ci ñoom loo xamante ne lu am solo la. Moom mooy matériel boo xam ne dinañ ko mën a am pour mën cee liggéey. Loolu moo tax ñun tamit ñu daal di defar ay plateforme, defar ci benn Thiès, defar ci benn Touba. Plateforme yooyu nag dañ ciy def ay matériel. Yooyu yëpp ñoo ko defal suñu bopp pour jàppale jigéen ñi. Léegi nag ñoom muy am chaîne de valeur, maanaam bañ ko jàngalee xam-xam, wutalee xam-xam, ñu weesu xam-xam ba, ñu daal di koy wutal dëkkuwaay boo xam ne mën na faa liggéey. Liggéey boobu tamit ñu accompagner ko ci ba mu mën koo dem di ko jaay, ba di ci am as tuut. Loolu moom moo tax ñun ñuy liggéey ci développement. Loolu moo tax ñu bare du ñu xam. Biir Touba kese, am nañ fa 350 groupements de femmes. Ci diggante ñi 25, maanaam 25 ba 150. Yooyu yëpp ay groupement la yoo xamante ne jigéen ñi dañ fay am chaque day daje di lebalante seen biir. Di def tam commerce solidaire, maanaam di def weer wi su deewee ñu jëndi ceeb, diwlin ak yooyu yëpp. Ñoom ñu mën cee dimbali seen waa kër, dimbali ci seen i jëkkër, ba pare ñoom ñi koy fay ci ndànk-ndànk ci jot ci bakkan.
Très bien.
Su gàmmu jotee wala màggal tamit sazalika, ñu dem même chose, ñu jàppale leen ci yooyu.
Loolu soriantowul ak aussi liggéey ak artisan yi, ndax ñoom it ni nga ko waxee rek, ku ci ne rek la nga yóbbu sa kër moo la tax a jóg, mu des nag ci yan yoon nga koy jaarale.
Waaw, ñoom tamit loolu ñuy def noonu, ñoom ñëpp ci artisanat la. Parce que xam nga transformation céréale locale, artisanat la. Fabrication de jus et fruits et légumes, loolu tam artisanat la. Njaay mu ndaw mi ñuy jaay, ñii di jënd di jaayaat seen biir, ah, mi ngi ci secteur informel bi tamit. Parce que ci commerce bi la bokk, ak jaay defar, jàppale leen ñuy defar ay restaurant ak yooyu yëpp ci artisanat bi la. Maanaam loolu lépp artisanat la. Te soo xoolee kon tey jii ñun yi ngi ci sunu kaw ndodd rek, plus de presque, soo ko xaymaa, lu tuuti 800 groupements de femmes. Kon su fekkee am naa tuuti xam-xam rek, war naa cee xam as tuut. Ndax ñooñu ñëpp suñu tegoo ci suñu ndodd, seeni li gàllankoor yi ñu gis ci seen njaay ak gàllankoor yi ñu gis pour que ñu mën a yegg fa ñu bëgg, loolu lépp ci gàllankoor yoo xamante ne ñoom ñoo gàllankoor tamit yeneen ñi nga xam ne ñoo ne ci artisanat.
Très bien. Président bi mu lay falee, lan moo doon sas bi? Cahier de charge bi, lu muy xaar ci yow, artisan itam lu ñu mën a xaar ci yow?
Maanaam sas bi dafa yaatu. Ndax tey soo gisee secteur artisanat ak secteur informel mooy li ëpp ci askan wi tey ci liggéey ak ci koom. Soo xoolee tey ci liggéey, 100 yoo gis, 60 bi ñu ngi ci diggante artisanat, maanaam way xarale yi, ak ñi nga xamante ne tey ñooy secteur informel, mooy ñi nga xam ne binduwuñu ci fenn. Ñooñu tey soo ko jàppee kon ñooy premier ci Sénégal ba mu daj, ñooy premier employeur, maanaam li mu génne ci liggéey amul keneen ku ko joxe. Agriculture sax moom moo ko ëppale. Kon muy maanaam ku am solo ci wutum liggéey. Te soo xoolee ne Sénégal, li ñuy wax défi, maanaam li nga xam ne moom moo jànk lu ñu jànkuwante, li ci ëpp solo, li ci ëpp doole, wutum liggéey ci la bokk. Ndaxte liggéey boobu mooy may nit ki mu mënal boppam. Te su mënalee boppam, moom mooy tax mu am loo xamante dina ko participer ci développement Sénégal. Muy tamit loolu yemu ca, li ñuy dugal ci koom, artisanat ak secteur informel moo ëpp ci Sénégal yëpp. Ci secteur yëpp boo boolee, boobu moo ci ëppale. Ndaxte tey soo ko xoolee, 100 boo jël, lu tuuti lu ko ne yées tuuti mi ngi xaaj, maanaam 41,1%, maanaam 41 yëpp ci alal moom mooy dugg ci PIB bi, moom mooy alal bi nga xam ne mooy koom-koomu liggéeyu Sénégal. Loolu muy lu yaatu. Waaye teewul ne ak loolu ñuy indi ci liggéey, ak loolu ñuy indi ci koom, am nañu jànkoonte nañoo ki jafe-jafe yu bare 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 bare.
Parce que dañ ko xaw a néewal nag Sénégal moom dañoo foog ni rek ku dem ci école ba ñu dàq la rek, ñu ne yóbbul jëme jàng métier ma, alors que comme ni nga ko waxee, defe naa ni métier moo jiitu lépp ndax.
Xam nga tey dëkk boo gis ci àddina, da ngay xool fu mu jaar, ndaxte dara jógul rek sotti. Allemagne tey su nekkee li mu toll, artisanat moo la jaar. France su tolloo ni mu toll tey, artisanat la jaar. Nga dem dëkk yu mag yi nga gis yooyu yëpp, muy Pologne ak yooyu yëpp, ci artisanat lañ jaar ba toll tey jii fi ñu toll. Kon ñun tam suñu bëggee jaar fi ñu ñëpp jaar, dragon chinois, dragon asiatique yi, ñooñu ñëpp Ci artisanat lañ jaar. Kon ñun tam suñu gëmee suñu bopp, gëm suñu artisanat, accompagner ko. Macha Allah, fu ñeneen ñi jaar war nañ faa mën a jaar ba weesu ko.
Day am nag volonté politique bu ko gunge aussi.
Waaw, volonté politique boobu nag le président de la République teg. Moom mooy mu tey jii mu ne jël na artisanat def ko benn ministère plein. Loolu gëj na fii. Wala su amee tamit lu tumuranke la woon fii ci biir Sénégal. Kon tey président jox nañu mbattu bi, waaye ñun suñu bopp ñoo ci war a def li nga xamante ne mooy contenu ba nga xamante ne ëllëg artisan yi dinañ xam ne yoon wi fii la. Volonté politique bi am na parce que teg nañ ko. Waaye nag projet yi ñu war a def, liggéey biñ ci war a def, ñun incha Allah ñoo koy def. Ba forcé ñi nga xamante ne ñoo yor koom gi, ñoo xam ne mbir mi fii la pour def ci lañ ci war a
ñu ñëw ci. Très bien, monsieur le ministre, fan yii yaa ngi tukki, quelques exemples rek, ay Saloum, diwaanu Saloum, Saint-Louis je pense su ma juumul, Tamba, di jox gars yi ndimbal surtout ci contexte corona gi. Waaw, li jot a génn nag bariwul de, parce que 25 milliards ñu ne juróom rek a génn. Ah, yëf yi mooy il faut que yeneen 20 yi génn de.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais xam nga mbir mi mbiru état mooy mbir boo xamante ne mbiru jooyanti la, ndax dara matewul. Toujours saa yu ñu jógee rek day fekk benn urgence taxaw. Mais président am na volonté, nee nañu day jàppale askan wi, jàppale artisan yi, parce que xam na ne mbas mi da leen a laal bu baax a baax. Waaye nag lu ñuy wax rek, lépp jotul rek sotti.
Dëgg.
Premier pas bi nga xam ne moom moo ñu ko def ba ma egsee, loolu laa fekk sama table, ma ne kii lépp lu ma mën dinañ ko def suñu kéem kàttan. Ñu sant bu baax tam le ministre des Finances et du Budget, Abdoulaye Daouda Diallo, parce que nangu ñoo déglu, nangu ñoo jàppale. Ñun tamit yëf yi ñëw na, mais duñ ci yem. Il faut que tamit ñu continuer di def pression ba li nga xam ne moo des mu mën a ñëw, ndax arbitrage rek la. Di sant tam le ministre Dame Diop, nga xamante ne moo ñu jiitu woon fii, mu yor enseignement professionnel ak Formation professionnelle ak léegi insertion ak emploi.
formation professionnelle.
Yoroon tam artisanat bootaale ko. Kooku tam premier pas yi nga xam ne moom la ñu def ba yëf yi yegg si fii, moom moo ko defoon. Yàlla nag def ci sama kay la ñu def ba nga xamante ne ñi njëkk a jot.
Xaaj bu njëkk bi génn.
Xaaj bu njëkk bi.
Ñi ci des kon mënuñoo am benn app bu ñu leen di jox ñi war a jot sekkee nag yow nii xaar.
Non, mënuñ leen jox app, waaye man ci li ma man dinaa def sama kéem kàttan lu gën a gaaw ñu mën leen jot, ndaxte soo xasee ba jox kenn, ñeneen ñi dootuñu yàq, dañuy yàkkamti.
Dëgg la.
Mais nag ñi ngi sant bu baax a baax a baax artisan yi, waaye xarale yi, ndax seen dignité, seen teey ak nangu, ndax metti woon na lool. Ñu dallu, toog, teey, xaar. Waaye nag suñu xasee ba am kenn ku jot rek, il faut ñu daal di baral, ndax ñeneen ñi tamit boobu dootuñu mën a xaar.
Mais ñoom noo leen fekkee ci visite bi? Fekk nga ñun ñu sonn de, ndax nag ku gisatul client, gisatoo kuy jënd ca nga war a yóbbu ca kër ga.
Waaw, loolu metti na trop. Loolu lu metti trop la, parce que yenn saa yi rek man xam nga maay ministre laa boo xamante ne damay déglu artisan yi. Sama bureau tëjuma ko, dañuy ñëw di ma seet si, di waxtaan ak man. May ci sama jot bu ma mënti am, ma wàcc di jege si leen, di wax ak ñoom. Soo leen jegee rek day sa xol day tooy. Parce que di nga gis ñoo xamante ne ñu am jom lañu, ñu nangoo liggéeyu, waaye fi mu ne nii yëf yi xaw na leen a gàllankoor lool lool lool. Ñi doon xaar touriste gisatuñu touriste. Ñii nga xamante ne dañ doon am ñu doon am di ñëw ci ñoom, ñooñu amoon mënatuñoo ñëw ci ñoom. Loolu lépp muy ay gàllankoor. Waaye nag dañuy wax rek nekk ci àddina, ci jafe-jafe la ngay yee sa bopp pour mën koo saafara. Saafara yooyu nag moo lay indi yokkute.
Waaw, junj nga poñ bu am solo am, mooy yëgoo gi nga wax sa digg ak ñoom. Yëf yi bu baaxee seen yëfa, su bonee it naka noonu. Kon il faut que yëgoo di am, il faut waxtaan di am, ñu bañ a dund li ñuy faral di gis rek ci ministère yi. Léegi damay gis gars yi dañuy jaamaarloo rek, ministère de l'éducation ak i enseignant am, xam ca yëf yi nag du dafa naa ni il faut ñu moytu jaamaarloo yi.
Waaw, loolu nag xam nga moom man waxtaan na ak ñoom, parce que man ba may egsee li ma njëkk a def mooy dem déglu ji secteur bi. Waxtaan na ak OPA yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo boot. Waxtaan na ak président chambre yi, ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ñuy taxaw ci wetu artisan yi. Waxtaan naa tam ak ñii nga xam ne ñoo yor OPA yi, ku ci nekk individuellement ñi ngi ñëw di ma seet si. Li ma gis, ma ne leen te wax ma wax leen ko ne leen man dama leen boot di bëri te.
Ku lay boot di bëri, ñaanal ko ndam. Ndax su ma daanoo, man mi daan, man mi daanu, dinaa daanu seen kaw. Ki ma daan daanu seen kaw. Kon defe naa ne yéen a ciy gën a sonn.
Dëgg la.
Kon nañu booloo, dankaloo, nekk benn. Liggéey ba ndam li nga xamante ne moom lañ ci yaakaar, ñu mën ko am, parce que ndam li neexul ba neexul, du nekk sama bos, seen bos lay njëkk doon.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñoo yaakaar yàgg taxaw nag fu ne géwélu ne dañoo leen jox seen ministère. Nit ki nag doo ñaaxee ñaxtu taxaw fu ne ne lii laa bëgg, suñ la ko joxee di nga ko téye. Téye bi nag moom mooy ñun ñëpp ñu nekk benn, bokk ndey bokk baay, fu yoon nekk ku ne wax ko. Xeebu ma nag xalaatu kenn, xeebu ma xelu kenn. Ne ñëpp ku ci am wax ak man, ku ci am ñëw waxtaan seeg man, suñu bokk boolee xel yi, boolu xalaat yi ak yeneen tamit nit yoo xamante ne ay cadre la ñu ne biir Sénégal, am ci xam-xam, am ñeneen ñoo tamit ñoo xam ne ay cadres internationaux lañu, yàgg nañu. Moo tax damay bëgg créer lu ñuy wax benn cadre de dialogue et de concertation, boo xam ne ku ci am xam-xam di nga ci bokk, ku ci am sa xalaat di nga ñëw, ñu boole ko, incha Allah dinañu ubbil bunt.
Mbaa ñoom seen biir déjà rek juboo nañu, am nga facilité am ay interlocuteur?
Waaw, macha Allah, vraiment loolu moom mën naa ko di sant bu baax. Di sant tamit tey ñi nga xamante ne ñooy président chambre de métier yi. Ndax ñooñu ñooy sama diggante ak artisan yi. Di sant bu baax le président muy Insa Dieye, di ko sant parce que moom itam xale la, mais ku artisanat yitteel, amul bés boo xamante ne du ñëw yee ma ci, wax ma ci xalaat. Di sant tamit président chambre de métier individuel yi. Fa ma nekk Thiès, muy président Sey, muy président Mbow mu nekk fii Dakar. Ak ñi ma seeti woon muy Tamba, Saint-Louis, ñooñu ñëpp ku ci ne dama bëgg ñëw ba ci yow jox la sa wàccuwaay. Nga xam ne yéen artisans yi, am ngeen seen ministre, te seen ministre bi day nekk seen wet.
Très bien. Joxe na ministère moom président de la République, mu des nag na doon ministère plein quand même, mu bañ a doon rek voilà, artisan yi daal jox naa leen ministère, au départ titre yi la, mais au fond mu nekk, nga baal ma, coquille vide.
Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Voilà.
Loolu nag ñun dinañu xeex ba loolu bañ a ne. Xam nga lu tax? Xam nga suñ la joxee fasu xetax, mooy fas boo xam ne fasu bant bant la. Fasu xetax, xel yoo am say tànk la ko may. Kon ñun suñu bopp, am na taxawaay boo xam ne suñ ko taxawee, la ñu ci war dinañ ñu ko jox. Mais suñu ñu wanee tuuti yaafuus, xoolal, dinañ ñu sofantal. Te suñu sofantalee, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moom mooy fii ñu jëm duñ fa gaaw a yegg. Waaye ñun leer na ci ñun, am nañu gis-gis, am nañu pas-pas, te ñi ma àndal gis naa ci ñoom tam pas-pas ak taxawu. Takk nañ seen liggéey, takk seen digg pour que développement Sénégal, ku la ko wax ak ku la ko waxul, fii la mën a jaaree. Ci artisanat. Artisanat mooy ki nga xamante ne ci 3 at mu jëlal la xale boo xamante ne moom suñ deful ndànk sax ba muy ñëw danga naan ab dof la ak wala mandaar yi. Mu ñëw mu takk benn nopp jaar, bënn benn nopp jaaro, di takk def ab rasta, di dox di jayax jayaxi. Papaam ñëw na la man am mënalul ko ma ko dara. Daal damaa indil sa nijaay pour nga damaa bëgg nga jàpp jàngal ko métier. Loolu lay egsee ci yow. Nga def ci moom jikko tarbiya. Nga def ci moom xam-xam, muy éducation, formation. Nga def ci moom jàppale ba ëllëg ci jëpp jaar diiru 3 at moom ci jëpp boppam mu ubbi atelier am, di jël ay yeneen nit, di yor jabar, yor njaboot.
employé
Loolu amul kenn ku la ko mënal.
Am na solo.
Ku dul artisanat.
Justement.
Te di nga gis tey xale boo xamante dañ ko dugal ci école, fayal ko 58 at balaa muy génn, su génnee du mënal boppam dara. Artisan bi ci 3 at mu dog boobu mu gàcce. Kooku kon ñun ñi nga xam ne dañoo yàkkamti, yoon bi gën a gaaw boobu la.
Dëgg la, war nañ ko gën a valoriser, may ko jëmm. Ci wàllu woowu, monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye, gouvernement bu Sénégal, président de la République, ci commande publique bi nangul nañu artisan Sénégal 15 %. 100 boo jël 15 % ya, naam néew na sax, waaye ndax ñu ngi jot sax ci 15 % yi? Est-ce que ñu ngi ciy jariñu?
Weesu nañ ko sax fan yi. Waaw, ndaxte loolu président daf ñu ko jox, daal di ne artisan yi jox naa leen lii, loolu mësu doon am. Boobu ba mu amee, dafa am programme bu ñu def muy programme mobilier national. Programme boobu nag, pour mu taxaw, dañoo def encadrer artisan yi, parce que artisan yi soo leen bàyyee ñoom kese, am nañ xam-xam, am nañ xarañte, waaye am na tuuti problème yoo xam ne ci biir finition ak ci biir matériel dañ koo xaw a manqué. Léegi nag ñu am programme boobu Pour jàppale leen ci biir formation, ci encadrement ak jàppale leen tuuti matériel, jàppale leen tamit ci ay financement. Parce que pour me faire face ak yenn marché yi, day fekk nga tam am loo xam ne da nga ko jàpp. Loolu moom moo tax ñu encadré leen ba ren ji, macha Allah, dépassé nañu 15 yi, ñu ngi ci 20 %. Waaye ñun sunu pas-pas, sunu bëgg-bëgg ak gëm-gëm moom mooy ñu dem ba mu nekk 80 à 90 %. Mën naa ne ndax ñi koy liggéey ñi ngi fi, am nañ xarañte bi, ñun am nañ volonté bi, accompagnement bee des. Yee askan wi nag, muy askanu Sénégal, pour wax leen ne que nañu gëm suñu bopp. Nañu gëm suñu li nga xam ne ñun ñoo koy defaral suñu bopp.
Consommer local gi.
Consommer local boobu day tax nit ki bu mu defee ne bu mu ko defee, mi ngi jàppale artisan bi, mais ba mu koy def ñu ngi jàppale boppam.
Mais loolu ñi ci kaw ñoo war a impulser lu ni mel, ah, wane ko ñoom it. Mais bu dee yow, bu ñu ñëwee sa bureau, yow ministre bi, yow président, duñu fa gis lu matériel bu jóge bitim réew, nga kerewaatu ba mënoo geesu oto ba ngay dawal du bon. Bien évidemment ñun defaruñ sax oto, mais xam nga yooyu kilifa réew yu naat yi dañ ci tenir ñoom. Xalaatoo un ministre français dawal oto bu ñu defaree Amérique?
Non, kooku moom mooy li ma wax rek, patriotisme boobu. Dañ ko war a soppi xalaat yi. Soppi xalaat bi nag ci suuf la ba ci kaw. Ku xalaat ne ci biir xeex boobu keneen kee ko moom, xeex ba yaa ngi koy ñàkk.
Dëgg la.
Xeex bi xeexu ñëpp. Gis nga tey ma def la exemple bu ndaw. Def na 5 at ci ginnaaw, soo taaloon télévision, série yëpp mi ngi doon jógee ay Mexique ak ay Nigéria Ak ay Brésil, ñoo xam ne xamuñu leen, bokk ñoo ñoom dara.
Brésil.
Waaye macha Allah, ba suñu xale yi jógee takk seen tubéy, jóg taxaw investir créneau boobu. Mais tey maanaam heure yi nga xam ne moo ëpp solo, ñi ci ëpp li ci liggéey ay te série sénégalaise la. Te série yooyu yemuñu ci Sénégal. Fi mu ne nii, soo demee ci sous région bi, nekk nañu série yoo xam ne dañu nekk série de première tenue, maanaam ci seen i ay heure yi ëpp solo. Muy Côte d'Ivoire, muy Mali, muy Mauritanie, yooyu yëpp ñu ngi koy sunu ay série ñu ngi koy gagné. Kon noonu ñu dem ba gëm suñu bopp ci série yi, ci télévision. War nañ ko mën a gëm suñu bopp ci tailleur, parce que tey jii modèle sénégalais yi ci ñaw, incha amul fenn ci Afrique de l'Ouest, ci Afrique boo xam ne duñ ko naw ndax seen xarañte ak seen taxawaay. Accompagnement moo des. Ñun tamit ñu gëm suñu bopp. Noonu ñu ko defee, noonu moom lañ koy mën a defee ci fu ne. Nga jëm ci tey ci ñi nga xam ne ñooy defar jus ak fruits yi di ko transformer. Mais suñu ay jus yi ñuy def Sénégal, mais amul fenn ci àddina. Que muy buy bi, muy mango bi, muy bisaab bi, yëpp macha Allah yu am maanaa la. Mais dafa tuuti moo des ci accompagnement. Moom mooy merchandising, ni ñuy def ba seeni emballage, seeni tuuti formation boo xam ne dañ leen ko war a def, accompagner leen ko rek, incha Allah dinañ mun a def gagner marché national bi, mais gagner marché international bi, te c'est possible. Parce que mën nañu. Te li ñuy yor fii tamit, ñi koy def, suñ ko tegee ci ni ñu ko war a tegee, accompagnement bi war a accompagner, incha Allah loolu dina mën a nekk.
Très bien. Maintenant yooyu ay politique yu xóot la war a doon ko nit ñi sénégalais ñu bëggloo leen seen i yëf, parce que souvent aussi, ñu baal ma, sénégalais bëggul yëfi boppam nag. Dina waxee nenn ci réewam wala waxee nenn ci produit am, da nga naan kii est-ce que sénégalais la sax?
Waaw, mais nag loolu moom dama xam ne lu tax tey ma sax ma ñëw ci émission bu mel nii. Dama xam ne sëñ Assane, yow da nga ci am pas-pas ak taxawaay. Loolu moo tax ma ñaan journaliste yëpp ñoom ñu jël ne que consommer sénégalais mu nekk seen credo, maanaam ñoom dañ ko war a def seen xeex bopp. Parce que lu ñuy wax rek ne benn mën naa nga fàtte ñaar, su ñettee nga commencé koo jàpp tuuti. Su ci ñëpp jàppoo, surtout nag presse bi ak personnalité ñi nga xam ne seen kàddu dafay jote. Ñooñu ñëpp suñ ci waxee rek, su yàggee dina dem ba nit ñi ñu xaw a comprendre ne que lii fii ñu jëm amul beneen yoon. Benn rek la. Consommer local kese moo ci mën a génne. Ku la wax ne maa ngi consommer feneen ba pare am ci ndam te nga gis ko, amul fenn.
Dëgg la, d'autant plus que coronavirus gi, monsieur le ministre Pape Abdou Ndiaye, bi mu ñëwee Sénégal ak ci monde bi, gis nga ku ne di tëju. Tey jii yow boo tëjoo ca boobu, fekk na amoo benn ravitaillement sa biir kër, xiif dina la rey. Kon war nañoo gën a jàngi bayal suñu bopp, ñawal suñu bopp, toggal suñu bopp, lekkal suñu bopp.
Waaw, xam nga loolu tam mooy li nga xamante ne Sénégal dañoo jekk ci lu jóge ci feneen rek ñu naw ko. Xanaa xamoo ne fii, waxuma sax ci artisanat, mais da ngay gis benn nit bu ñëw ne la Gis nga sëriñ bi ni nga gisee nii, dafa mën a am xam-xam. Déggul sax olof.
Voilà.
Mel ni fekk
alors que sous région bi pour ñu mën ko fonk.
Alors que soo xoolee, ñu bare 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 fii lañ daan ñëw jàng. Soo demee Pire, am na sous région bi ñu bare, université Pire foofu la ñu njëkkee jàng. Fii Sénégal yàgg nañoo Xaalima Jaxate Kala ak ñeneen dañoo bare yore borom xam-xam. Mais sénégalais xeeb xam-xamam ba toujours mu ne la kii nga gis nii, soo ko gisee ne sëriñ bu mag a mag, déggul olof. Te fekk kooku fa mu dëkk tekkiwu fa dara.
Dëgg la.
Mais loolu moom moo wax ñun tamit nañu soppi suñu taxawaay. Gëm suñu bopp. Consommer local. Ni ñu tubaab di wax patriotisme économique. Man su ma demee France, oto bi ëpp Peugeot la wala Citroën. Nga dem Allemagne, oto bi ëpp moom mooy BMW ak Audi ak Volkswagen. Noonu lañ ko defee Fiat soo demee Italie. Parce que ku nekk ci dëkkam dafa gëm boppam. Loolu moo tax ñoom ñuy dem. Ñun tam suñu gëmul suñu bopp, xoolal, dañuy taxaw di seetaan nit ñi di romb rek. Waaye du ñu yegg fekk fenn foo xam ne moom la ñu yaakaar ni dañ fa war a mën a
Très bien, gëm suñu bopp, jàppale artisan yi, waaye ñoom it seen biir ñu ndëpp, il faut ñu ndëpp seen biir nag, tàqalikook yenn jikko yi. Ak délai yeeg app yi dul pare yi, liggéey bu amul finesse beeg yooyu yëpp tamit.
Waaw, mais loolu yëpp accompagnement la. Xam nga nit ki am nga sa bëgg-bëgg, nangu nga liggéey, mais am na loo xamante ne ay gàllankoor yoo xam ne dafa nekk ay gàllankoor yoo xam ne da lay topp. Loolu formation moo la ci dindi. Il faut que ñu former leen, encadrer leen, accompagner leen. Loolu moom mooy tax yu tuuti tuuti yooyu nga xam ne moo leen gàllankoor. Te duñ sax lu garaaw. Lu ndaw a ndaw la. Accompagnement, formation, capacitation. Yooyu yëpp incha Allah suñ ci doxee, jàpp ànd ak ñoom, parce que ñoom nangu nañ ko. Parce que def nañu enquête ak BIT ba ñu wax nañu ñoom ci li ñu njëkk laajte mooy ñu encadré ak formation. Kon xam nga ne kon kii ñoom bañuñu ku leen jàppale.
Dëgg la.
Te ku nangu ku la jàppale rek, kooku ànd ak moom dina yomb.
Dina yomb, ndax ni nga ko waxee, ah, li des bariwul, parce que ñoom talent bi macha Allah. Xëy na wane yoonu liggéey bi la, parce que liggéey nag dafa am yoon. Xam nga nit na la gëwuma formation, mais mu ngi mel ni dawal oto. Boubacar mi xam na li may wax. Dawal oto dafa am yoon. Du ko jóg rek dawal oto. Donc boo jàngulee les rouages, ensuite nag matériel ñëw gunge lépp nag. Parce que outil moderne.
Waaw, xam nga ñii xam ne ñoo ne fii di liggéey, gàllankoor bi dafa bari. Premier gàllankoor mooy local. Tey aménagement territoire, saa yi nga gis ñuy defar dara, kenn du ci bàyyi xel artisan, kenn du ci bàyyi xel secteur informel.
Dëgg la.
Di nga gis ñu dox ne stade, dinañ wax terrain pour làmb, mais te bàyyi espace pour ñi nga xam ne ñooy liggéey tax dëkk bi dox fa mu egg fu mu war a egg, dañ koy fàtte. Local mooy loo xamante ne moo tax ñu ngi sant président de la République, parce que fii mu ne nii jël na 54 hectares fii la ci yéen, mu jox ko artisan yi nga xam ne ci mécaniciens yi lañu, pour que ñoom tamit ñu am foo xam ne fa la ñu ne. Ndax toltolaan bi dafa metti.
Dëgg la.
Te nit ki fa mu ne su fa amul local, xel mi du dal. Tu xelam dalul, xam-xam bi muy laaj pour mën liggéey liggéey bi sax du ko am.
Du ko am.
Su loolu weesoo, dafay am problème tamit formation. Formation di nga gis koo xamante ne day ñëw liggéey ni maamam doon def la doon def. Man damay xool ki nga xam ne mooy defar sama pneu vélo. Man vélo mooy li may gën ëpp li may dawal. Waaw, sama pneu vélo. Waa ji li ma doon def ba ma amee xale, nekkee xale, am 5 at ba ma yoree vélo, na mu doon lakkee, di ko taf, di ko taal, moom lañ def ba tey. Donc innovation, créativité amul. Donc formation boobu il faut mu am. Matière première tam dafay am jafe-jafe. Amuñu accès si matière première yi, ndax tey da ngay ñëw di liggéey ci dara, yoroo alal. Léegi da ngay dem ci benn grossiste, grossiste bi jaay ko benn détaillant, balaa muy egsi ci yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey mbir mi, dina yegg si juróom wala ñeent, juróom-ñeenti détaillant. Loolu su egsee si yow, prix bi day élevé, te loolu yëpp day répercuté ci activité bi. Muy tam yeneen ak yeneen, financement yi mënuñ ci jot. Formation yi des na. Am na tamit lu gën a ëpp ci ñoom it, li nga xam ne mooy dalal seen xel mooy protection sociale. Daj ci IPRES, daj ci caisse de sécurité, yooyu yëpp amuñu ko. Couverture maladie, yooyu yëpp dafay jafe-jafe yoo xamante ne ñoom dañ koy jànkuwante. Ñun nag incha Allah sunu xalaat ak sunu xam-xam moom mooy nan la ñuy def ànd ak ñoom pour que jafe-jafe yooyu ñu teggi leen benn par benn. Parce que leer na ma ne bés bu ñu ko teggee, incha Allah ñoom ñëpp dinañu wane Sénégal amul morom, ay artisan, ay borom xam-xam lañu, ñu am lañu, ñu nangu liggéey lañu.
Waaye nag dafa laaj encadrement, moyen.
Organisation.
Ak moyen. Il faut beaucoup de moyens d'accompagnement pour que fii ñu jëm ñu mën faa yegg.
Très bien. Ma fàttali mbokk yi, si émission Yoon Wi ngeen di teewlu ci rajo Futurs Médias RFM, ñu dalal monsieur le ministre Pape Abdou Ndiaye mi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu artisanat, waaye it transformation, secteur informel. Monsieur le ministre, beneen secteur a ngi, sama mbokk ambulant yeeg yeneen seq ko, vraiment mu yaatu lool moom it, mais laaj na réorganisation.
Boobu tamit bu yaatu la. Ndax nit ki saa yu xëyee amul lu mu def rek day daw ambulant. Mooy li ma doon wax ci problème mu local bi léegi. Doo am foo, amuñu bitik, mbagg mbagg moo ci des seen bitik daw. Te nit ki nga xam ne saa yu xëyee day daw, xelam yëpp ci taaba taaba la. Waaye sekkul seetul ci xalaat pour yokk fu mu ne.
Du innover.
Parce que moom li muy xalaat yëpp moom mooy li muy quotidien tey jii na wuti dépense daw ko. Moom dawul dépense lay daw. War nañ leen encadrer, wotal leen, parce que ñëpp tamit mënuñu nekk ambulant. Il faut que ñu def leen ay formation, wutal leen ay xam-xam. Ñi nga xam ne dañuy tam nekk ambulant, ñun ñu jàppale leen pour ñu wut foo xam ne mën nañ fa nekk décemment, local, pour que ñoom ñu mën a jaay. Waaye li ma bëgg nag ñuy jaay ko mooy jaay produits locaux yi, maanaam nañ jaay li dëkk ci dëkk bi. Waaye friperie bi, maanaam lu jóge ci dëkk keneen nga indi ko, day rey suñu dëkk. Parce que ñett wala ñeent ñoo ciy am alal, waaye ñi ëpp ci Sénégal duñ ci gis seen bopp.
Yaatu am.
Kon tailleur yi duñ ci gis seen bopp, ndax friperie bi da koy rey. Day rey tailleur yi. Une industrie locale bi nga xamante ne moo doon indi coton bi ak ñi di tabax, ñoom tam dañuy dee. Kon ñun war nañu góorgóorlu ba nga xam ne muy friperie bi, muy seconde main yi, yooyu ñu jéem ko wàññi tuuti. Daal di ñoom it ñu jàppale leen, encadrer leen, ànd ak ay financement pour que ñooñu matériel bi nga xamante ne suñuy nit ñoo koy defar, ñoom it ñu mën koo jaay. Ñoom it ñu am espace bu ñu ko jaayee ci seen tey di bakkan.
Maintenant lépp dafa laaj organisation rek, monsieur le ministre. Bu ngeen proposé ni nga koy xalaatee nii, macha Allah, ci Yàlla na Yàlla mottali lépp, dina baax, ndax la nature a horreur du vide. Ñun bu ñu créé wul dara, fentunu dara fii suñu réew, mais ñeneen ñi xëpp si fi seen i mbalit. Gis nga yow conteneurs yi dugg ci réew mi yëpp, loo xamante ni daanaka ñi woo ko jëfandikoo bitim réew.
Loolu la, parce que ku dem bitim réew rek di nga xam dañuy jël mbalit yi, génne ko, teg ko ci seen buntu kër yi. Parce que ñoom seen kër yi amul espace. Suñ ko jayee ci mbedd mi, benn oto day ñëw ramasse ko yëpp. Su ko ramassé yóbbu ko ci àll ba, teg ko fa, mu nekk ci ay espace yu mag. Léegi ñun Sénégal, africains yi, ñu dem jënd ko, indi ko fii ñi ko jaayaat. Loo xam ne ñoom ci seen bopp xeeb nañ ko dugal seen biir kër sax, dañ koy sànni ci mbedd mi. Kon seen sën la ñuy ñëw indil ñu ko. Waaye ñun war nañoo gëm suñu bopp ba nga xamante ne nañu ba loolu teg ko fële. Defar suñu bopp li ñu war a def. Suñ ko defee, incha Allah, maa leen ko wax ci lu gàtt, Sénégal dina mën a développer. Te mbas mi nag daf ñu ko wan, parce que nee nañu bu njëkk ba da nga daan nit ki da daan ñëw fekk si la jënd ci yow. Mais loolu mënatul ne. Ku ne des na sa dëkk. La nga amoon tamit nga téye ko. Kon ñun war nañoo góorgóorlu ba li nga xamante ne mooy Afrique, yemul sax ci artisanat rek, mais ci bépp fànn ñu matal suñu bopp. Tey gis nga vaccin bi génn na.
Ñoo ngi seetaan.
Tubaab yi dem nañ jënd lépp.
Ay seetaankat lañ.
Tubaab yi jënd nañ ko.
Ñoom ñoo jël lépp.
Loolu xel nangu ko. Am nañu ay ñu jàng. Am na ay médecins yu am xam-xam. Mais moyens yi nga xam ne ñooy def recherche pour Afrique dafa nekk lu sofantal. Kon war nañoo góorgóorlu ba ëllëg lii nekk jàngat ci ñun. Ëllëg su ñuy defar vaccin Sénégal wala Afrique, ñun ñii kenn waruñu cee jiitu. Ñun tam ñu defar suñu ay vaccin bopp. Te war naa mën a
Malheureusement, moyens yooyu ngay wax, souvent on le met dans des ay objectifs politiciens parfois, de façon générale. Ah, boo xoolee rééquilibrage, il faut que mu am ci Sénégal diggante njiit yi ak la population à la base. Da ngay gis ay oto yoo xam ni xel nanguwul sax kilifa war ko mën a dawal ak autant de millions, catuwuma leen salaire yi, autant de litres d'essence, de carburant. Pour moi, il faut rééquilibrage am aussi.
Loolu moom lu leer la. Maanaam tey soo xoolee lu tax yenn dëkk yi raw ñu ci objectif yi la. Olof dafa ne ku xamul foo jëm, doo fa gaaw a yegg. Su fekkee yow da nga jóg ñu jox la dara, nga xalaat ne que yow sa bopp moo la fa teg, wala sa xam-xam wala sa liggéeyu ndey, yaa ngi daanu. Nit ki suñ la joxee dara, dañ laa jox loo xamante ne moom moo ko, askan wee ko moom. Sa xalaat ak sa xel yëpp moom mooy nooy def ba loolu nga xam ne askan wee ko moom, nga delloo ko askan wi. Loolu moom mooy li nga xamante ne su ko ñun ñëpp, te loolu président de la République amul bés bu ñu toog boo xam ne loolu duñu ko waxaat. Bàyyi leen xel ci yéen lii fii ngeen toog, askan bi leen fi teg, jege leen leen, waxtaan leen ak ñoom, muy loo xamante ne Am na ñoo xamante ne dañuy defe ne yenn kilifteef yi dafay tax yow nga xaw a raw tuuti nit ñi. Rawoo kenn. Premier signe boo xamante ne bu matadi mooy defe ne yaa raw say morom. Nit ki li muy rawee moromam, suy sangu du ko simmi.
Dëgg la.
Kon ñun ñëpp nañu booloo, gën a jege askan wi. Objectif yi président de la République teg na ko, leer na ci boppam te bëgg na Sénégal, ñun ñi ñu accompagner ko. Pour que nit ki su fekkee da ngaa bëgg dara, da ngay xool président ba mu ne dafa bëgg Sénégal, ñu ji jox ko mu jiite Sénégal, xeebul kenn, amul village, amul néeg, amul foo xamante ne dugg fa di fa naan ay ndox, di fa lekk seen ay lekk. Yow da nga daan xool sax nga tiit, mais loolu moom mooy wan ke nit ki moom ñeme na askanam. Ñun tamit su fekkee dañoo ñëw ànd ak moom, war nañoo tamit seet moom na muy doxee, ñu doxee noona, daal di jege askan wi, ñeme leen, bañ a nag defe ne lii ñu toog ne ay liggéeyu ndey la.
Bañ koo def ak nguuru daal.
Du nguuru, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Sa diwaan Thiès, fan yii naam maa ngi féliciter le chef de l'État ndax defe naa dalal na ñi nga xam ne ñoo fa ñàkk seen alal. Su ma jublu, dégg naa presse bi ne dina leen taxawu, genre ndàmpaay ak yooyu, mais gis naa ay kilifa yi dem ci télévision yi di expliquer li tax ñu toj kër yi. Waaw, xam naa ne dafa am loo xam ne nag loo ko expliquer expliquer du mën a rafet. Waaw, toj kër moom, wax dëgg Yàlla, war nañ ko mën a dépasser ci miim réew, bañ faa egg. État mënut a tëdd di nelaw, nit ñi di tabax ay R+2, R+4 ba noppi nga ñëw di rajaxe, dafa rafetul daal.
Moom nag loolu lu doy waar la, mais nag man mënuma wax la ci lu leer. 2017 waa collectif ñi dëkk foofu ñoo ñëw ne dañu bëgg président jàppale leen, ndaxte ña nga fa depuis 2002 jàpp 2006. Ña nga fa woon ba tabax seeni kër te amuñu kayit, te deful ndànk mën nañ leen fa jëlee. Gis nga président kii bi nu mu de collectif bi, ba muy jox kayit gi président de la République, dañu wekki loxoom. Mbaggam dañ ko wekki.
Da ko doon forcer pour jox mu ko lettre bi.
pour jox Ñu wekki mbaggam.
Sécurité bi gaañ ko.
Be wekki mbaggam. Ñun ñoo jël lettre bi jox ko président de la République. Kon xam nga ne kon ñun fekke nañu. Deuxième lettre bi, man maa jël ak benn jigéen bu ñuy wax Fatmata Dabo, ma jël lettre bi ci loxoom. Maa ko jox premier ministre Boun Abdallah Dionne. Ma woo xale yi ne leen léegi nag comme président nee na dina leen jàppale, yéen a war a njëkk a jàppale seen bopp. Ma ne da ngeen war a def ay comité de vigilance, maanaam taxaw seen bopp ba fii liñ leen jox yéen ñu mën leen koo jox ngeen moom ko. Waaye lii des bu leen ko jaay te bu leen nangu kenn ñëw jënd ko. Parce que amu leen ci droit. Yéen liñ leen def dimbal la. Ñu ne ma ñun jox nañ la suñu kàddu ne kenn dootuñu nangooti kenn tabax fi. Ñii nga xamante ne tey jii moom la ñuy daaneel mooy ñi tabax diggante 2017 ak léegi. Ñoo daw porox ndollu ci nekk dañ ko nar a defar. Ñu ne de ñoom nañ leen ñëw daggal, ñoom ñu ne ci seen biir am ñoo xamante ne ay samba boy lañu di leen jaay suuf si, ñoom ñu dem di fa tabax. Nan ngay tabaxee valeur u 40 millions wala 50 millions te amoo benn kayit? Amoo autorisation de construire, amoo permis d'occuper, ba pare nga tabax 40 millions. Xam nga loolu xel nangu ko. Parce que ñoom dañuy xalaat toujours ne su yëf yi lakkee, nguur du ko mën a def, parce que doo ci def lu ni toll, nguur di ko bañ. Amul kër boo fa gis bu ñu bindul arrêt DSCOS. Ndax chaque jour DSCOS dina ñëw bind na la arrêté. Ñoom guddi la ñuy ñëw di tabax. Du bëccëg de. Koo fa gis mu tabax étage, guddi la ko tabax. Su bëccëg jotee, DSCOS ñëw bind arrêt.
Kii tabax guddi kay nag.
Ku tabax guddi, xam nga ne la ngay def du nekkoo ci dëgg.
Wóorul sax.
Waaye teewul ne toujours su loolu nekkee, il faut ñu dawal yërmande. Te loolu moo tax démb conseil des ministres, sama rakk Jatara fekk waxtaan nañ si, mu interpellé président. Président daal di ne joxe na kàddoom pour que rapidement, déjà ñoom ñi ngi ci woon. Ndaxte depuis booba, parce que nit ñi dañ defe ne fii dafa yomb, parce que dafa am ay ministère bu ne day wax, urbanisme dina wax, cadastre dina wax, environnement dina wax. Ñoom ñëpp. Et puis tamit dañ leen war a ñoom ci seen bopp ñu bind leen, ñoom ñëpp bind nañ leen depuis booba. Defar war nañ defaraat tali yi, parce que ñoom nañ ko defee ci dëppawul ak jamono. Dañoo tabax nu mu leen neexee. Soo ñëwee doo mën a sax jàdd, su amee lakk sax doo fa mën a yegg. Kon yooyu yëpp dañ ko doon war a defaraat, jooyanti ko ba mu tegu ci yoon. Ba ñuy def loola, ñeneen làqatu ci suuf di jaay di tabax. Ñooñu ñu daaneel tey, Mooy ñi nga xam ne dañoo tabax après ba président waxee ne dinaa leen dimbali. Mais ñi xam ne dañ leen woon dañ leen di dimbali, ñooñu nga xam ne dinañ leen régulariser, kenn laalul seen kër. Loolu laa bëgg nit ñi xam ko mu leer.
Très bien.
Teewul tamit ñaan nañu.
Mais nag état war na yaatal ay service am di contrôle bi ba nga xam te ni kenn du tabax ba egg fenn fi. Ci gàttal, ab pouvoir lu ñuy xaar ci moom mooy mu protéger, sàmm néew doole yi ci kanamu ñi nga xam ne ay njublang yu ragalul Yàlla lañ.
Waaw, loolu moom loo xamante ne man lu ma nangu la, parce que ba loolu nekkee, man su doon sama sago, DSCOS dañu war a soppi doxalinam. Warul ñu ne DSCOS 7 5 heures la yem. Xam nga soo nee nit ki 8 heures ba 5 heures ngay yem, 5 heures ba ca suba sa lu ne xaj na ca. Mais DSCOS war nañ ko jox capacité ak moyen, quelle que soit l'heure. Su fekkee yaa ngi tabax guddi, ñu woo ko mu ñëw taxaw arrêté ko, su def ñu jàppale. Mais tamit sénégalais, saa yoo jàppee nit, nit ñi yuuxu daal ne lu tax nga jàpp ko. Soo tojee sax fondation, ñu yuuxu daal ne yaa ngi ñuy rey. Moo te ñooñu la ñuy def leer na ñëpp ne newuñ ci dëgg. Am na ñu si jàppoon. Waxtaan nañu, gisante nañoo ñëpp ba ñu def ci dal ba démb génne nañ leen. Jox nañ la nag artu, ndaxte tali pour defar ko dafa cher. Soo ñëwee teg ci ay pneu, lakk ko, ruyal tali bi, prochain taw mu gasu. Yàq nga tali boo xam ne ay milliards la jar.
Dëgg la.
Kon xale yi tamit mer, takk sa brassard rouge su la neexee, waaye dem taal pneu yi di gas di yàq tali yi. Loolu xel da ko nanguwul. Loolu moo taxoon ñu jàpp leen, waaye tamit loolu waratuñ koo def. Ku am loo mer, takkal sa brassard wala nga taxaw ñaxtu ci rajo yi. Waaye bul yàq, bul taal. Loolu moom xel naf ko nanguwul. Loolu moo tax mais
La nga yàq sax sa alal la.
Mais nit ki su koy def nag du ko xam.
Yoon yaag tali yaag.
Parce que ëllëg ñoom ñoo fa dëkk.
Yëpp ñoom ñoo koy jëfandikoo.
Ñoom ñoo fa dëkk. Ëllëg suñu amee kàmb ak yëpp, ñoom ñoo ci njëkk a yàqule. Waaye nag ba mu koy def du ko xalaat. Moo tax ñu leen ciy jeewaat ne leen tam xale bi ku fi merati bul taal. Ndax soo taalee yaa ngi yàqal sa bopp di yàqal askan wi.
Très bien. Pape Amadou Ndiaye, ndax bëgg na mairie Thiès?
Déedéet, man ba may dugg ci politique dama ne dama bëgg jàppale askan wi. Léegi nag jàppale askan wi, yoon wu ne nga koy jaare. Man ci sama alal laa ko doon defee ak sama taxawaay, waaye tey jii ma xalaat ne que war nañoo mën a jaar ci yeneen yoon pour gën a yaatal dimbali. Waaye man maa ngi sant président de la République, parce que tey position bi mu ma jox, fekkee dañ ne woon dangaa bëgg jàppale askan wi kese, amul position bu gën a leer ak bu gën a taxaw bii fii ma ne nii. Man sama objectif mooy lenn: jàppale président ci lim ma wóolu ba lim ma jox daf maa jox doy sëkk bu ak tubéy. Parce que li ma la ciy wax tuuti, junj la ko rek nga xam ne lii yaatu na. Yenn saa yi naa toog bu guddi ma tëb toog, soxna si ne ma lan la, ma ne ko jaaxle, mu ne ma ndax lan, ma ne ko yëf yee yaatu. Waaye Yàlla ma Yàlla may maag ñi ma àndal pas-pas ak taxawaay mais fii ñu jëm, Yàlla defal ñu ci ndam. Bala yeneen nag lu ci jot, su jotee ñu waxtaanee ko. Waaye fii mu ne nii, lii ñu ma jox, wax dëgg daf maa doy sëkk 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 ba may xalaat mairie ak leneen ak leneen. Waaye teewul nag bés bu ñu président ne lii la ñu bëgg, ah ñu itam ñu jàppale ko, parce que nit ki tamit su la joxee kàttan, jox la wan yoon woo xamante ne la nga bëggoon, mu ne la kaay def ko. Wax dëgg di nga koy sant, te sant ko rek moom mooy ci li mu ne.
Maanaam Bu la sampee ne mbër nga nangu kon.
Laaj nga ne ci. Ah oui, man nag bés bu ma ko sampoo it ma nangu ko, parce que man ragaluma xeex.
Est-ce que du ngeen gën di anticiper, yéen kilifa yi Sénégal, ci nekkinu askan wi? Ndax boo seetloo gox yu bari ci réew mi, Ndakaaru sax xëy na ñoo ci xaw a tane, da ngay dem gis nu ñuy dëkkaale, bëggunu di wax sax mu nuruy xas xataay beeg délabrement diwaan yi. Da ngay xam ne ñun politique yi ñuy mener au Sénégal du ay politique d'anticipation, même surtout ci wàllu njur gi. Benn njaboot bu daan nekk ñett, léegi 15 personnes ñu fay dëkk. Koñ yi boo fa gëj daaw, boo ñëwee doo xàmmeeti yoon yi. Wàllu aménagement kenn xamul, kër yi mel ni ay boîte almet yu ñuy tegale. Ñu baal ma, est-ce que mënuñoo gën a ñun tam wax dëgg Yàlla yokk ambition yi?
Waaw, mais xam nga loolu ngay wax ni dafa mel ni da ngay xalaatu président ngay wax. Président li ngay wax ni soo ko dégloo nii lay waxee. Moom moo tax mu ne dama bëgg zéro déchet, daal di ne zéro bidonville. Maanaam moom tey jii teg na programme 1000 logements. Maanaam li ngay wax nii yëpp président mi ngi ci, mais nag loo xamante ne juróom léegi mu def 50 at. Balaa yow ngay ñëw mu fekk mu laxasu ba laxasu pour leqar ci ko du yomb. Mais incha Allah, position yi mu def, xam nga tey jii respirer le Dakar moo tax mu indi Diamniadio. Tey jii soo gisee pour respirer le Dakar moom mooy mu indi dagga xool ba.
Président, pour inspirer Dakar, chaque jour mu def pour 1000 logements yi nga xamante ne ci dans toutes les régions du Sénégal dinañ fa def ba nga xamante ne am ay pôle yu nit ñi mën a toog dëkk fa ci dëkk waaye boo xam ne day suturul te rafet. Yombul, dafa jafe. Mais 100 000 logements yooyu président def loolu lépp pour li nga wax ni zéro déchet, zéro bidonville. Loolu moom mooy ambition du président de la République. Na ko Sénégalais yëpp ànd ak moom jàpp ko. Waaye tamit ñun tamit ñi ngi sant bu baax le ministre de l'urbanisme, Ablaye Sow, ak son secrétaire d'État muy soxna Victorine Ndeye. Parce que ba ma waxtaanee ak ñoom ne leen nag 100 000 logements yi baax na lool de. Waaye da ngeen ci bëgg ngeen bàyyi ci xel artisan yi, bunt yi jox leen ñu ko waaye ngir Yàlla. Fenêtre yi war nañ koo mën a defar. Dama ne menuiserie métallique bi ngir Yàlla jox ñu ko. Ba ma ko waxee ñoom dañ ma ne yaa ngi li ñuy wax, yaa ngi prêcher un convaincu. Li nga bëgg ñun ñoo la ko gën a bëgg. Maa ngi ñaantoon loolu, incha Allah mu nekk loo xam ne day ne muy opportunité bu mag a mag pour jeunes sénégalais yi, pour artisans sénégalais yi, pour que ñoom tamit ñun tamit ñu accompagner leen ba 100 000 logements yooyu ñu gis ci seen bopp. Ñoom it ñu mën a am ci kër yi, parce que kër yi ñuy joxe toujours fonctionnaires yi lañ koy jox. Te fonctionnaires yi du ñoom ñoo yore koomu Sénégal. Koomu Sénégal, artisans yi ak secteur informel ñoo ko yor. Kon président de la République, 100 000 logements yooyu, alhamdulilahi rabbil alamin, mu indi ko. Artisans yi mën cee am kër, ñoom it ñu mën a dem di dikk, xam ne fii ñu dëkk ni ñoom ñoo ko moom te war naa mën a nekk.
Li ma gën a neex ci wax ji mooy marché yi quand même ñu koy jox Sénégalais yi, parce que aussi souvent am na ci du ñëpp nag ñoo xamante ni waa bitim réew ak yenn sociétés yi dara dara laxasuwul ci suuf lu may ak njublang rek, marché commission, marché commission.
Yàlla na mu Yàlla musal ci loolu. Mais leen daal moom mën naa la ko wax, ministère bi ñiy toog fii, urbanisme, jox nañ ma garantie. Te incha Allah ci diir bu gàtt dinañ toog ak sama ay responsable ak ay techniciens. Ñu xool ne loolu nga xam ne moom la président bëgg, muy 100 000 logements yi, nan la ñuy def ba nga xamante ne rapidement dinañ ko mën a def. Sénégalais yépp mën cee gis seen bopp. Marché yi soo ko joxee ñaar wala ñetti nit ñu dem Chine daal di jënd 5000 buntu, 1 million de buntu, indi ko teg, ñeent ak juróom ñoo ciy am njariñ. Mais ñun dañoo bëgg njariñ li tasaaroo wasaaroo, ñëpp am ci. Loolu mooy suñu ambition te incha Allah président tamit mooy ambition am. Yàlla na ci Yàlla defal.
J'en profite pour demander askan wi tam ñuy gën di lijjanti ni ñu téye seen réew. Xam nga nit aussi bu fekkee dara intéressé wu la, doo xam ni ñu yore réew. Mais xam nga ni depuis 1960 ñoom indépendance, nga jël benn homme d'affaires jox ko mu dem lijjanti matériel ca àll ba ñëw, ah moom rek boo ci am ni nga ko waxee njabootam. Bon, pendant ce temps des centaines d'artisans toog fi, mënuñu am sax lu ñu yóbbu ci kër ga. Kooku il faut ay jubbanti. Thiès justement, il faut que ay industrie, c'est pas ay liggéey sew sewaan yi xale bi dawal Jakarta. Bu njëkkaan y avait les chemins de fer, y avait NSTS, tout ça. Le véritable combat mooy fexe ba dekkil ay usine Thiès.
Waaw, xam nga dekkilaat usines yi moom mooy li nga xamante ne mooy objectif président de la République. Déjà moom ba mu ñëw, dafa fekk chemin de fer bi nërmeelu, doxatu. Tey jii incha Allah ak sunu frère Mayacine Camara, mooy secrétaire d'État chargé ak ministère Du réseau ferroviaire.
du réseau ferroviaire.
Am nañu pas-pasu fii ak 2021, balaa muy jeex wala 2022, incha Allah train bi dina dawaat. Te ñun waa Thiès, rëg-rëggu train bi daf ñoo neex, ci suñu xol lañ ko bëgg. Dañoo bëgg train bi siffler. Te incha Allah président de la République joxe na ay directives pour que très rapidement loolu nekk. Ñu def benn port sec à Tamba, indi tamit première phase bi Sénégal jëm boppam defar ba Kédougou, ba maanaam ba Kédougou ba defar ba frontière u Mali. Deuxième phase bi Mali ñu continuer ba Bamako. Loolu yëpp taxaw na. Am nañu ay partenaires. Banque mondiale dinañu jàppale. Canadiens yi taxaw nañu pour ñu defal ñu BUT, moom maanaam dañuy indi seen alal. Ba pare ci kaw ay diiri at ñoom ñu jëlaat li ñu moom. Loolu lépp muy loo xam ne taxawaay bu rafet la boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci am ci yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas.
Amin amin. Ñu jeexaleeg wér-gu-yaram gi en une minute rek, monsieur le ministre, ndax comme ci kër docteur ngay yëngu, coronavirus gi xam naa du ñàkk rek nga daal di bàyyi ab yóbbal ngir askan wi ñu gën a moytu.
Waaw, askan bi nag lenn laa leen di ñaan. Dafa mel ni nit ñi dañoo dem ba seen xel wëlbatiku. Bu njëkk ba soo gisoon benn nit boo xam ne dafa génn àddina, ñëpp jaaxle. Léegi nit ñi dañ dem ba dee dañ ko soofantal. Yërmande bi nga xamante nit ñi amoon nañ ko dafa commencé wàññeeku. Dama leen di ñaan, lii laay war a sóoli. Mesure barrière yi nga xamante ne ministère de la santé ñu ngi koy wax ak di ko teg nit ñi, na ko ñëpp daal di koy topp, ndaxte loolu moo ñuy may ba ku ci nekk nga mën a moytandiku lii nga xam ne moom mooy feebaru corona. Ndax fa feebar boo xamante ne la, feebar bu garaaw la, feebar buy rey la, feebar buy rey la.
Te tey amul beneen fee faj bu dul moytandiku. Ñaareel bi nag, su moytandiku bi weesoo, bi nga xamante ne moo ci topp, moom mooy vaccination. Nit ñi nag nañu gëm ne que Sénégal du ñu nangu mukk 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 ñu fi dugal loo xam ne day lor askan wi. Kon ñun suñu demee ba suñu ay médecins ak suñu docteur dem ba nangu ne que war nañoo mën a ñàkku, kon nañu ko def ci nangu ne que ñun ñàkk bi ñuy jël ñàkk bu sûr la. Kon balaa loolu di dugg, nañu njëkk taxaw ci mesure barrière yi. Ndax médecins yi sonn nañu, espace bi ñuy fajee, maanaam CTE yi fees nañu. Te suñu demee ba nga xamante ne oxygène commencé na manqué, maanaam yooyu yëpp yuy tar la tar yoo xamante ne mi ngi commencé dal ci Sénégal, te sénégalais yi war na nekk ci ñoom taxawaay boo xamante ne nañu moytandiku lii nga xamante ne mooy li indi feebar bi, maanaam nañu nangu mesure barrières yi. Mesure barrières yi nag mooy moytu Dajaloo yi, ngénte yi ak dëj yi, nañ ci góorgóorlu.
dajaloo yi.
Su tollee gars yi defaat ko, nañ bëtal bàyyi ba weesu. Mais suñu bëggee tey di def ci dëj, di def ci ngénte, di yokkaat ay cas, dinañ dem ba Sénégal dootu ko attan. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin, amiin. Monsieur le ministre, RFM ngi lay gërëm bu baax di la sant. Bu nekkoon mbokk yi seen émission Yoon wi ak monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye, jëwriñ ji ñu dénk wàllu artisanat ak transformation secteur informel. Pape Amadou Ndiaye, ngeen gën ko xam ci docteur Ndiaye, ak sama xarit Boubacar Diarra ca Thiès. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Jamma belɗo wala. Samba Gladio jeegi, Samba dogata. Dono Gladio jeegi.